Parce que liñ koy coow nii de def naa.
Génn na, ñu ngi koy lire sax.
Génn na, nit ñaa
Man maa ngi koy pareeguma ko.
Ah, commencé nga ko Yow?
Waaw. Commencé naa ko, waaw. Mais Waaw, mën naa ci wax ke lu bare bari sax.
Ah, kon yow oustaz, mën nga ñu ci wax dara.
Xam nga dama ko lire sax ci benn PV bu ñu ma ko envoyé noonu.
Am na PDF.
Mais livre bi, waaw, mais affaire bi, livre bi en tant que livre moom jotu ko, mais maa ngi koy lire ci net bi. Li ma ci gis nii d'abord, man de prime abord, bi ma xoolee page, première page bi ak photo président de la République, président Macky Sall, foofu rek def naa fa 10 minutes pour mën a. Très bien. Foofu rek def naa Voilà, donc Très bien, léegi lii nii.
Merci beaucoup. Merci Socé. Alioune Badara Socé, voilà.
Voilà. Face à Macky Sall face à l'histoire.
Livre baa
Man bi ma ko njëkkee xool, avant may lire contenu bi, li ma ci jot a lire ak as néew, photo bi laa doon xool di ko jéem a lire comme communication visuelle.
Jàngat.
Parce que bu président Macky Sall, waaw, parce que attention, les photos parlent.
Waaw, photo
Waaw, communication visuelle dafa am.
Waaw, dafa am, parce que yii yëpp dafa mel ne am na pare. Yii yëpp ay œuvre d'art yi. Léegi nag dafa mel ne kon promotion président Macky Sall tamit mi ngi ci biir et sa photo et tout. Xam nga, on aurait pu mettre donc carte Sénégal fii. Waaw, def fi carte réew mi yëpp. En couleur verte, jaune, rouge.
Macky Sall face.
Waaw, non, mais parce que Macky Sall man Waaw, non, Macky Sall boobu non.
Bu ne woon Sénégal kay la ci def photo Sénégal yow.
Exemple la joxe, waaw.
Non, je donne juste un exemple.
Waaw.
Dama wax ne photo Macky Sall bi mu def nii, def ko à la une, am na lu muy firi.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow
Sur le plan promo, loolu nag sama jàngatu bopp la personnellement.
Waaw, ci biir livre bi.
Waaw, ci biir livre bi nag, il a parlé beaucoup de beaucoup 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 de choses yoo xam ni dem na sax ba tudd ci affaire bi amoon ci élection 2019 ci corniche bi, ak itam benn autorité bu nu fekkoon foofu ci benn oto ak benn xale bu jigéen. Mais loolu c'est en 2012. Ñaari affaire la. Loolu doon 2009 rek, 2012 tamit amoon na.
Est-ce que livre bi est-ce que livre bi day dañ koy tënk, est-ce que livre bi day raconter ay anecdote?
2021 wala Non,
ay diw seen nañ ko ak jigéen.
Non.
Kële seen nañ ko.
Non.
Ndax loolu mooy livre bi?
Non, loolu am na ci biir laa wax. Waxuma ne mooy livre, mais dama ne partie la ci biir.
Ab suppu kànja la.
Waaw, su dugal na ci biir. Wax na également ci wàllu ay Sonko, wax na tamit ci ay troisième mandat bi, dikk na tamit ci li nga xam ne Macky Sall réussir, dikk na nag tamit lu baree baree bari ci ay réalisation yoo xam ni ay ak ay chiffres yoo xam ne président Macky Sall def na ko. Mais am yeneen yi nag dafa moom daal dafa mel dafa souffler le chaud et le froid.
D'accord. En résumé, bu ñu ko jàngatee nii, comme l'indique le sous-titre, dit-on, du présent ouvrage, Macky Sall face à l'histoire passe sous scanner, un pouvoir entre les tropiques, celui de Macky Sall, élu à la tête du Sénégal en mars 2012, et sous la promesse d'engager son pays sur la voie de la prospérité, maanaam yoonu yokkute. 10 ans après, un journaliste reconnu pour son talent au Sénégal et ailleurs mesure les fruits et l'aune de la promesse des fleurs, dit avec force argument ce qui a été réussi et ce qui ne l'a pas été, dévoile aux Sénégalais ce qui leur a été caché et qu'ils ont le devoir de savoir. Ainsi, ci résumé bi bokk na ci Macky Sall face à l'histoire bu Cheikh Yérim Seck jur coow Mbacké jamono yi ku ne ngi jóg. D'ailleurs ñu ngi annoncé ay plainte parce que am na ay kilifa yu commencé ne lim nañ leen ci livre bi de te danañ ci porter plainte. Ousmane Sonko ci boppam sànq def na benn tweet ne Cheikh Yérim daf ko yónnee livre bi le, dédicacé ko, mais mu remercier ko ne ko soxlawuma sa livre.
Ah oui, moo yey nag, parce que li mu ko ci waxalit, jàpp naa ne as gor waru koo waxal nit ba noppi sax di amaat maanaam ngoruk di ko yónnee wax ja naan ko xoolal li ma la wax fii. Ndax am na loo xam ne ku ko wax nit sax da ngaa waroon ne yàlla bu mu ko dégg, ndax nit ku baax sax du jëwee loolu nit, rawatina wax ko ci mpénc, rawatina bind ko ci livre mu doon histoire boo xam ne day des te ñiy jàngat xibaar xam ne li nga wax nii du dëgg. Ndax léegi nii sëñ Maodo ngi wax 2012, ñiy gëstu ci wàllu taskatu xibaar ñu baree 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 bari wax nañ ne histoire bi muy wax 2012 la woon. Kam doon ak kam doonut, man loolu sama juddu ak li may jàngale mayu ma di ci xuus. Gis nga Yérim Seck, loolu ñu ko fi tuumaaloon te muy lu ne weng, nga xam ne moom ci boppam weddiwu ko. Man ni ma ci téyee sama làmmiñ ba du ci wax, ba du ma ci wax, noonu laa bëggoon mu téyew làmmiñ ba li leerut ci boppam it mu bañ koo bind ci ab livre. Ndax am réew dañuy sàngante sutura, rawatina loo xam ne soxlawuñ ko. Man sincèrement, moom bi mu jëlee recul dem toog, dama ne woon Yérim de daan na def analyse yu baax ba nga xamante ne bëggoon naa mu des ci penc mi di wax. Bi ma gisee livre bi itam, dama ne ndax yàlla mu bind loo xamante ne sénégalais yi soxla nañ ko, nga ñëw di sulli ay weex-weex ak góom boo xamante ne nii sëñ bi bu doonub góom dañoo bëgg nga ñëw suy ci maanaam terrain bi mu fay, nga ñëw di ko wokk mu wunni. Ñàkk responsable la ak ñàkk xam sa bopp. Débat bii mu ñu indil fan yi yëpp ñu sëgg ci di wax, doonul woon débat bi nga xam ne moom lañ soxla. Léegi nag Macky Sall face xaw ma lan à l'histoire wala boog à l'histoire, mën naa doon am njàngat moo xam ne ci bind day nekk mbir mu am njariñ, waaye yóbbuwaat ñu ci wàllu politique day mel ne mercenaire, du ma bëgg wax journaliste ndax respecté leen, koo xamante ne day am ñu ne ci ginnaawam di ko commandé, ngay bind ay yëf ngir bëgg a wone ay nu mu tuddati. Te loolu yàgg nañ ko tuumaal Yirim. Léegi rek bi may xëy maa ngi gis Moussa Dadis Camara ca Guinée at sàngam mu di ko attaqué directement, Ci jox ma nangam ma defaral la sa image, jox ma nangam ma defaral la sa image. Moo xam loolu am naa ak amul, ku mën a laaj nit ne ko jox ma nangam ma defaral la sa image, man ngaa encaisser dara ngir yàq image su nit. Ku Yàlla namm nag, gis nga, maanaam cuuj bi nar a doon séq ab céeli du ko gis ba di ko cof, te boo ko bëggee jox céeli yi, yow la céeli yi di cof. Looloo nar a dal Yérim mi nag.
Ok. Cheikh Yérim, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla.
C'est vrai.
Cheikh Yérim Seck donc, par rapport ak livre bi, information yi dañuy wadd comme pas possible actuellement. Su gannaaw bi sànq Sonko defee benn tweet wax ak kii Cheikh Yérim Seck ba ne ko dina ko def citation directe, Cheikh Yérim vient de répondre, moom itam répondre na, tontu na Ousmane Sonko. Donc bind na lu bëree bëri bëri ci ba muy jeexal ci kàddoom, nee na: «J'ai pris deux exemples pour étayer la thèse du non-complot autour de votre escapade nocturne à Sweet Beauté. Si je devais parler de vos mœurs, j'aurais pu faire un livre.» Ça devient compliqué tout ça.
Non, xam mooy li Mbacke wax léegi rek, am na loo xam ne lii tamit Cheikh Yérim war na ci man ba moom mu bañ cee dugg moo gën ci moom. Parce que nañuy suturaalante rek moo ëpp solo. Waaw, parce que itam xam lépp wax lépp baaxul. Te tamit yore sa xalima rek tamit sa jamono neex ngay capp di wax rek. Am na loo xam ne lii boo demee gis nga yu bare ngi tàmbali di sulleeku. Am na benn journaliste ivoirien boo xam ne bii gis naa benn vidéo bu muy wax ci affaire yu demee noonu, parce que il a été en Guinée Conakry quand il était à Jeune ci Jeune Afrique boobu fa daan nekk di bind. Nekkoon na fa tamit ci général bi nga xam ne moo fa nekkoon di ba faatu ba Dadis Camara ñëw ak le 28 septembre bi amoon foofu la yëpp. Daana ci bind te ñun xam nañ histoire Jeune Afrique également li ko fa yóbbu et tout ça. Donc par conséquent am na débat yu am na genre polémique yoo xam ne bu ci duggee mën na ci bañ a génn. Yéen Cheikh Yérim, dama ko doon conseillé loolu moom mu bañ a nekk fii di warantee ko defi yëf. Bi ci des nag tamit mooy am na yoo xam ne xam ko sax wax ko dafa jaaduwul. Même boo ko xamee sax wax ko du la jariñ dara. Et d'ailleurs bu doon X la wala Y moo nekkoon ci corniche bi après loolu Et puis c'est du passé quoi, loo xam ne duñu yokk suñu dépense, duñu defal dara, du doxal état bi, du kii.
Ak ku gore dëgg doo ko mën.
Mënoon na bind livre ba mu jeex tàkk. Et puis sax il a utilisé le conditionnel. Xam nga quand on dit que on aurait pu tel wala tel tel tel.
Mooy leeru la.
Waaw daal.
Leeru ma,
Amuloo ci pratiquement lu la leer. Et que d'ailleurs sax boo ko waxoon indil ko preuve, indi preuve yi nii, xëy na mu indil ay preuve verbale, mais du la indil tangiblement ay preuve. Donc ce qui fait que yooyu mu tudd noonu ba xaw cee joxañaale Ousmane Sonko, man jàpp naa ne loolu am na leneen lu mu mënoon a wax lu dul loolu.
Ouais, même capitaine Touré mu ngi annoncé citation directe. Maanaam livre bi commencé na jur coow. Livre nag dafay ànd ak coow, loolooy tax livre di jar.
C'est ça.
Loolooy def benn livre mu doon best seller finalement. Mais est-ce que coow loolu, comme ni ngeen ko waxee, jar na ko ci contexte bi ñu nekk ak yenn xeetu wax yi? Loolee dama koy bàyyi à l'appréciation de ñi nga xam ne ñooy les spécialistes en la matière. Mais en tout cas ak lu mu ci mënta doon, jamono yi doon na coow boo xam ne mu ngay commencé di amplifier wu, rawatina mi nga xamee ne Cheikh Yérim Seck dafa dellu si, dafa def li ñu naan comeback, puisque Cheikh Yérim Seck bokk na ci interview yi mu mujjee def ci émission bi, da ngeen ko gis également ci image yi, muy ndekki li jaaroon fii ba annoncé woon ne dafay def ci diggante bi pause boo xam ne dafay retiré wu, nekk ci boppam. Gannaaw gi mu def comeback 2023 bi moom xam naa ne.
Gis nga Cheikh Yérim.
Waaw.
Xam naa ne ñu bari xam nañ ko de, waaye ku ma ko gën a xam ci Ndakaaru gii bariwut. Pour ñaar. Ñu bokk dëkk Louga, bokk benn koñ. Bokkoon benn lycée bu ñu doon jàngee. Ba ni mu amee baccalauréat, ñun ñu ñëw Dakar, moom mu dem Saint-Louis. Ñu bokk benn mbedd, benn mbedd. Di nekkandoo ci école yi, di defandoo lépp. Donc ce qui fait que man xam naa Cheikh Yérim bu baax a baax. Xam ñi ko yar, xam bi mu nekkee Louga et tout. Du ma wax mukk ci moom ci yaramam safaan, du ma ko mas a def ci àddina. Te xalaatuma ko sax parce que moom jàmm rek lañ seq, sama waay la et tout. Mais dafa am bindiin yoo xam ni boo koy bind, am na yoo xam ni moom ci boppam am na intelligence man ko éviter, du ko jariñ dara. Man kay li ma ci xaw a naqar rek mooy le fait que mu dugg ci secteur bii, ay affaire fekk nañ benn nit avec mu benn position bu délicate ak ci benn xale bu jigéen ci oto yooyu. Mu man daal foofu laa waxoon ne mënoon na ko bañ a dugal ci livre am, wax li mu bëgg a wax lépp ci réew mi, wax ci état bi, te du dugg ci genre vie privée yooyu quoi. Man loolu rek laa ci xaw a dénoncé.
D'autant plus que c'est pas le moi je sais, c'est pas le genre de Cheikh Yérim, hein.
Naturellement, man ça c'est ce qui m'a surpris.
D'habitude il défend le fait que vie privée dafa war a yem ci.
Absolument, parce que moom noonu la. Man xam moo tax li Mbacke wax, xaw ma kii tuuti, xaw ma lan moo ko pousse mu dugg ci domaine boobu. Parce que rappel nañu fàttali ko tuuti l'histoire un tout petit peu. Abdou Latif Coulibaly, il est journaliste, man mii jàngal na ma. Mais daana bind ci jamono Ablaye Wade, bindoon na fi Ablaye Wade, un opposant au pouvoir et tout. Mais bi muy bind lu bëree bëree bëri da nga ko daan gis ci livre Latif Coulibaly yu garaaw a garaaw, mais doo ci gis mukk mu dugg ci ay vie privée, ay fii xale bu jigéen bii nangam yooyu. Xam ko bind ko du yokk Sénégal, du ko wàññi. Ku ko def arme tamit pour guerre ko politiquement, à la limite da ngay dem ba mu yàgg sax yomb ci topp, da ngay mujj tuuti.
Ok, kon baax na. Li ci mënte xew, de toute façon danañ topp xibaar yi ba xam loolu lépp fu muy mujjee. Oublier l'accident du train lors du Magal de Touba. Ok, d'accord, loolu dinañ ci ñëwaat. Xam naa information yi dañuy bëri nag, mooy li ma wax rek, information yi moom dafay li ñu dippee breaking news, saa su ne dafay xat quoi, dafay bëri bëri.